Personnellement.
Am doon naa ne paanu ndox ya.
Ah, di ndokkale nag waa awlaji daratul awlaji Cheikh al Islam, waaye maa ngi lay ziar.
Borom minka ilayka.
Delloo ziar, macha Allah, jërëjëf Asma Hadija fa ma sa rakk ji noo def sa tàggal doxul jàmm. Papa Ousmane sa zone bi fala Oustaz Diaga, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen déwéne ci tamit, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di baalu àq tam ñi nga xam ne saa su ne ñooy bàyyi seen yitte di ñu seetaan, di ñu teewlu, di baalu àq ñëpp ñi nga xamante ne si rek ñi ngi ci àdduna bi, di leen ñaanal Yàlla defal leen xéewal bu sax dàkk, di leen ñaanal itam jàmm ak sutura bu sax dàkk.
Man lay nuyu ziar bu baax.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag ñu dikkati ci Libération, lu mu titré mooy maanaam ndaw soosu moom dañu ko violé bi muy am doom, mu jël si wan na si lor bi muy am doom, mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk loo xamante ni dafa metti, ah, naqar sur naqar la ñuy mën a wax, ndaxte déjà suñu maam di Abdoulaye Wade mi ngi doon bëgg voter loi boo xamante ni bu ñu la violé boo ci wanee lor, xëy na naam ñu dindi ko, waaye àndut ak suñu diine. Kon nag mu xawoon a dëgër fii, waaye lii métti na. Dañuy rappeler encore à l'ordre ñi nga xamante ni dañuy gis nit rek xeemeem ko te àndutuñ ci ak seen sago. Xeemeem am na naam, Yàllaa koy def ndax pulsion la, waaye bakkan dañ koy yar, oustaz.
Xam nga rey waxuma, gis nga sàkku nit bu gis ci islam ne laa taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Mais fekk doomu aadama nga boom ko, yow ñaata nit nga rey? Moom mu dem na ba ëmb, ñaata nit moo faatu? Xoola nit koo xam ne jiit naa la bi maanaa bi mu ne ci biir yaayam mi ngi préparé. Loolu lu ko gën a tiis amut. Te xool mais nag xususaat ba léegi ca cause bi maanaa sa sookol ba la islam ne ak commencé atte. Moo tax nga yonent bi dafa dem ba ne laa taqtulu awlaadakunna bi wa'din wala isqaad, bi maanaa kon même avortement bi boo gis islam ko aramal ne lii nekk man yu ci deret lay jëm, te mu ne deret ci suux la jëm, suux ba mu nekk ba ne aadama. Moo tax mu ne laa taqtulu, bu leen rey awlaadakunna, seen doom seen biir, bi wa'din, bi maanaam mi ngi préparé. Kon loolu dafa am. Léegi dama bëgg mooy nañ ko criminaliser bi comme ni wax. Gis nga bu doon ku toroxal jigéen ñu yóbbu la ci stade ba, dóor la yaru boo xam ne ay weñ ci nekk. Boo ko reyee ñu rey la rey mu metti. Xam lu ci islam bëgg, kenn dootu ko def.
Dëgg la.
Mais Yàlla jugu ci soxor de. Dafa ñëpp am sécurité. Di ni boo xoolee at mi li ñuy boom ci jigéen, buñ ca reyoon benn nit walaay dana dakk. Ndax nag nit bëggul ko toroxal.
Ayca, dëgg la,
Asma daa am lu am solo. Muy nañ yaraat bakkan yi. Wa nafsuka tifli.
dëgg la.
In tuxmilu sabba ala hubbi rada wa in taftimu yan fatimi ca bu séeréer.
Dëgg la.
Mbir mi bakkan dong la, ku jël bakkan def ko ilimaan dana la jiitaloo ci jumaa joo bëggut a jiite.
Yaay.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Mbir mi ci ñëpp la neex, loolu ñuy bokk di ko tëgg muy lan?
Tama.
Muy tama. Ci ñëpp la neex. Da ngay muñ dong.
Waaw.
Xale yi ñëpp a jekk, ñëpp a rafet.
Dëgg la.
Waaye boo gisee xale xam ne kii boo ko defoon ni sa doom. Sa doom doo ko tëddee, bëggoo ko tëddee sa doom. Bu ko tëddee, bu ko tëddee.
Te li ci garaaw mooy jëkkëru tàntam
Am nga moo ko def. Waaw, ñu may la sax nga jël tànt ji pare jël doom ji.
Yàlla.
Gars yi dañoo xër ba xërërër yi.
Rey na ko gàcce.
Waaye jigéen ñi tamit nañuy teey bu baax a baax a baax. Jigéen ñi nañ xam ne jekku jigul gone. Ndax mag mu ñàkk fayda da cee am yoon. Wax ma baaxul de, jigul gone. Waaye tamit yaramu nent mi jigul xale. Nañu bañ dañuy sol. Am na ñoo xam nit ñi mën na laa xem dafa ne sa façon colin wala façon ay ni ngay doxalee moo tax, wala
Dëgg la.
Agression la.
na ngay dox ak na ngay lamsalee. Waaye tamit yaay itam nañ xam ne lu ne mën naa nekk. Yaay yi, tante yi nañ xam ne sama doomu rakk ji ci kër gi, sama jëkkër mën na cee teg bët. Nit day sa ñortu koy ñaw, koy daas ba mu ñaw.
Ñaaw njort.
Danga koy ñaw ci mën a éviter luy ñaaw ëllëg.
Waaw.
Soxna Fall, dafa am solo loolu noonu mu wax, te faw ñu càmbaraat.
Luñ waaw waaw waaw.
Gis nga Fama, dañ tollu jamono joo xamante da ngay gis ni kenn dañuy naan on est en train de perdre le fait que Fama mënatul yar sama doom, mënatu ko dóor. Yii ni mel, sàggante yu mel nii moom moo dem ba indi ko. Te itam ñu nekk ci beneen polémique, Soxna Fall, boo xamante ni ab mbaaj la woon démb, waaye tey mënatul a nekk mbaaj ndaxte rafetatul. Da ngay gis koo xamante ni da lay violé, nekk ci biir kër gi, ñu naan la bul tas sama sëy. Léeg-léeg sa baay jiitle la, sa yaay ne la tas naa ci sa pap, bul tasa
Sutura.
nëpp nëppal
ci sama sëy. Dañuy naan man maa bon, maay ndey ju bon ji. Je pense qu'à un moment donné, nit ku def lu bon dañ koy weer ngir mu bako. Man je suis convaincue que nit boo xamante ni bu defee lu bon jëmale ko ci boppam nag, moom ak Yàlla la ñoo xam. Moo xam ndax moom ak boromam la te kooku kay àtte. Waaye nag bu fekkee ni dafa jël lu bon jëmale ko ci beneen doomu aadama, mat naa weer bu ko defee àtte mën a am ci kawam, oustaz.
Xam nga dafa am jigéen joo xam dafa moy.
Asma.
Mu am doom, mu ñëw ci yent bi ne ko dama moy, am naa doom. Mu ne ko demal ba demal yar ko.
Ah,
Bi maanaam demal nàmpal ko ba mu fer. Mu ñëwaat na ko fer na, mu ne ko demal téye ko ba mu dëgër. Dem ba mujj nag léegi nag yonent bi islam topp ko jàmm ko bi maanaam léegi atte ko rey ko. Xam nga ndaw si boobu bi ko yonent nag mën ngaa demal rek mën na fa di continuer am yoonam. Mais yonent Yàlla soxna si daanu Yàlla lay ragal ëllëg te faw mu am.
Dëgg la.
dëgg la.
Bi maanaam nit ñi bu ñu jàng nit ñi diine Loo tax ñu ne kër yi, boo demee ba sa doom toll ci yenn gis ween, muy gis régal, bu mbokkatee même ki mbokk ak ndey baay, bu mbokkati nekk.
Dëgg la.
Ndax lan? Fii daa nga commencé na. Sàkkatuma nag jàmbur mbaam mi daan.
Dëgg la. Lu bëri ngi fi, lu bëri ngi wéy ci fii biir Sénégal. Lu ko waral du leen lu dul nëpp nëppal, sutura, sàng nit ki malaanu sutura. Ndax xam nga ki nga xamante ne sa jëkkër la, sa frère la, sa càmmiñ la, sa dëkkandoo la, lu mu munti def sa njaboot, looy wax: ah, bu ma ko waxee nit sikk ma. Fekk yaa ngi lor ki nga xamante ne moom lañ ko daal di def. Non seulement kii ñu violé dina am problème psychologique, te tamit lu bata mat a bàyyi xel mooy que Pa Ousmane mii di ñëw sa kër, Oustaz Diaga sax jaruta wóolu. Lu mu loo bokk ak moom deret ba lu mu nekk sa xarit, ami d'enfance, jaruta wóolu. Ndax ñu bëree ngi dox te seen xel nekkut ak ñoom. Ñu bëri ngi dox, mooy li ñuy wax les pédophilies. Am na ñoo xam te ne dañuy am feebaru lu ñu gis rek daal di ciy jëm, pour ñoom war nañ cee yegg. Donc tey nit ki mën na la woon beneen image, fekk ne yoo.